ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي.
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dañuy daldi dugg ci saasa rek ci waxtaan wi ngir xataayu waxtu wi, waaye du mën a ñàkk nag ma sant leen yéen waa Ahibaahil Khadim TV ci sàkku gi ngeen sàkku ñu waxtaanal leen ci solos gàmmu, maanaam màggal guddik mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, muy loo xam ne dañu cee sawar lool, muy lu ñu bég lool. Seetlu nanu taxawaay bu rafet bi ci sun kilifa Sëriñ Moustapha Mohamed di am at mu jot, moo tax dañu ci profito ñaanal ko sun borom subhanahu wa taala yàggal taxawaay boobu te nangul ko ko moom mbooleem taalibe yi. Bokk yi, mënuñoo waxtaane solos màggal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam te waxuñu njëkk kan mooy borom guddi googu. Dëgg la, Yàlla rekk xam kan mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa am lu munta ñàkk ci moom ñu xam ko ngir ñu jéem koo jox xàqam, donte mënuñu ko matale, ngir mu dolli ñu cofeel ci moom, te cofeel googu dinañu xëcc jëme ñu ci roy ko ak liggéeyal ko. Kon bokk na ci li ñu war a xam ci moom mooy ne ku dul Yàlla rekk, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la gën. Amul kenn wala lenn lu ñu koy tëkkaleel ci li Yàlla bind, moo xam ci melo wala jikko wala daraja. Te li Yàlla bind lépp ak lu mu mën a doon, da koo bind ngir sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu wax na ne awxa Allahu ila Isa alayhi salaam an amin bi Muhammad wa amur ummataka an yumin bihi, fa lawla Muhammadun ma xalaqtu Aadama, wa lawla Muhammadun ma xalaqtu aljannata wannaar. Mu ne Yàlla dafa waxyu Sayyidina Isa alayhi salaam ne ko gëmal Muhammad te digal saw xeet ñu gëm ko, ndax kat bu du woon Muhammad duma bind Adama, bu dul woon Muhammad duma bind aljana, duma bind sawara. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na Yàlla binde jëmmam ja cib taar akuk mat akuk sell ak jikko yu rafet ya mu def ci moom, amu ca ndend. Ngëneel yi ko sun borom subhanahu wa taala defal amut ku ñu ko ci gam-gam leel.
Mooy li Cheikhuna Alxadim radiallahu taala anhu wax rek: wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan wahara wal mithlu qattu lam yura walan yura fi chiyami. Nee na mbooleem lu Yàlla bind, Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a matu bindin, moo ci gën a mati jikko. Mu ne te sax ku mel ne moom la kenn mësuta gis te deefu ko masatee gis ci kaw suuf. Xasan Ibnu Thabit da ko masa wax ne ko: wa axsanu minka lam tara qattu ayni, wa ajmalu minka lam talidi nisa, xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tasha. Dane ko ku la gën a rafet yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama bët mus cee tege. Ku la gën a ëppub taar yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jigéen mësu koo jur. Yàlla dala sàkk, setal la ci bépp ayib, mel ne daal dañu la binde nam la neexe, nam la soobe, yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko sàkk ca na mu gën a rafete ci bindin, maanaam ca jëmm ja, ciw askan, ci jikko. Yàlla moo ko taggal boppam ca jikkoom yu rafet ya: wa innaka la ala xuluqin azimin. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxal boppam ne la dale ca Sayyidina Adama alayhi salaam ba ba muy gane àdduna, moom ci boppam amu ci jenn maam ju ci gane àdduna ci nu dëppoowut ak sharia. Xarajtu min nikaaxin walam axruj min sifaaxin min ladun aadama ila an walladani abi wa ummi walam yusibni min sifaaxil jahiliyati shay'un. At-Tabaraani ak al-Bayhaqi ak Abu Naim ñoo ko nettali, jële ko ci Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu boroom subhanahu wa taala moo ko tànnal boppam, wane ci moom ay keemaanam, wane ci moom sañ-sañam, wane ci moom kàttanam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp ma yéeme. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa ko Yàlla teg kawe na lool. Képp ku Yàlla yëkkati ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la la tibbale. Képp ku Yàlla fonk, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sabab sa. Képp ku Yàlla sopp, na nga soppe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral. Kon ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel ci xol yi mooy nattukaayu maqaama yi. Sallallahu alayhi wa sallam, lu waay mën a am ci loxoom lay jaar. Moom la sunu borom subhanahu wa taala jox caabi màngasiinam yi, màngasiini kaw suuf, ni ko al Buxaari solo. Am na ku wax ne màngasiin yooyu mooy màngasiini xeeti adduna bi yépp. Ñenn ñu ne mu jox leen kem lañu sàkku ngir seen jëmm ya. Mu ne saa bu wërsëg feeñee, ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jaarale. Moom mi mu jox caabi màngasinam yi, niki mu jagleele boppam caabi mbootam yu nëbbu yi, muy mafatixul xayb laa yaalamuha illa huwa. Dal di jagleel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam caabi màngasinam yi, dara du ca génne lu dul ci loxoom. Hada ataauna fam nu nawam sik bi gayri xisaabin. Mooy kiy jottali adduna bi Lépp lu war a agsi ci ñoom. Kon mu mel ne responsable joxe di kuutaayal Yàlla ci loolu. Mu teg ca ne: fa huwa sallallahu alayhi wa sallam xazainu rahmatillahi almawduati fi alaalam, fala yarxamu ahadan illa ala yadayhi wa bima xaraja lahu min xazainihi. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam mooy màngasiini yërmande Yàlla ci àdduna bi. Sunu Borom du xëpp kenn yërmandeem lu dul ne da ko jaarale ci loxol ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, ak nag ci lépp loo xam ne day génne ci màngasinam yooni yooyee jëm cib jaamam. Bokk yi, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko kaweel lool, màggal ko lool, ba tax na lépp lu nekk ci kaw suuf ak ci asamaan day wormaal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da koy jox cër, da koy màggal, ba ci montagne yi, garab yi, bàyyima yi, daaba yi mu daan war, muy giléem yi ak fas yi. Ñoom ñépp war gim leen daa war da leen di neex, dañu koy namm, di ko bëgg waxtu wu nekk. Te ku mu ci war da ngay ànd akuk dal, te ku ci safoona tuur ndox wala nefere du ko def mukk te fekk sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci kawam. Loolu lépp ngir màggal ngën gi mbindéef mi nekk ci seen kaw. Kon bàyyima yi sax xam nañu xàqam ba doon ko warmal. Sallallahu alayhi wa sallam, tedd nga am ni mu toll, Yàlla rekk a ko xam. Mooy soppeeb suñu Borom subhanahu wa taala, moo ko gënal ku ne, gënal ko lu ne, ba tax na def na ko mu gën a tedd ci li mu bind. Tedd nga goo xam ne kenn jegewu ko ci lu toll ne diggante asamaan ak suuf. Sallallahu alayhi wa sallam, kawaram rekk bu masaana wadd dal ci sawara wi du lakk, ndax sawara wi ci boppam da koy wormaal, da koy màggal. Bi muy waaj a làqu moom sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci tawatam jooje, sunu Boroom yónni na Sayyidina Jibril alayhi salaam ñetti fan ci moom sallallahu alayhi wa sallam, di ko koy seetloo. Sunu Boroom dara ump ko, waaye day wone cofeelam gu mu am ci moom akuk yëg. Loolu doy na daraja. Dolli ca, bi malakul mawti ñëwee di jël si ruuxam moom sallallahu alayhi wa sallam, dafa ànd ak malayka mu tudd Ismaayil. Ismaayil moomu nee ñu dafa jiite 70,000 malaayika, ñoom ñépp ci jaww ji lañu nekk naka jekk. Moom Ismaayil moomu nag musta yéeg ci asamaan, musta wàcc ci kaw suuf lu jiitu bés boobu. Loolu kon doo doon ak jagleel gu ko suñu Borom subhanahu wa taala jagleel moom sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu agsee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom malakul mawti Azrail ak Ismaayil mi mu àndal, Jibril alayhi salaam moo leen fa jiitu ngir yëgle leen. Seydina Jibril alayhi salaam moo njëkk a dugg ne sallallahu alayhi wa sallam, malakul mawti de mooy laaj ndigal ngir agsi fi yow. Te malakul mawt musta laaj benn jaam ndigal ngir ñëw fi moom. Loolu di xorma ju rëy ju ko malakul mawti jox ak màggal ko. Sallallahu alayhi wa sallam ne Sayyidina Jibril alayhi salaam ne ko mu jàll si. Bi malakul mawti dugg see, dafa taxaw ci kanamu sallallahu alayhi wa sallam, ànd akuk dal ak xorma ju mat sëkk, dal di ne ko: Yàlla moo ma yónni ci yow, dama digal nag ma topp la ci sëg bëgg.
Boo ma digalee ma jël sag ruux, ma jël ko. Boo ma digalee ma bàyyi ko, ma bàyyi ko. Loolu kon doy na daraja. Loolu dañ ciy wone rek fi ko sun Borom subhanahu wa taala toll, ci liñ leen waxoon ne danañ tënku tuuti ci wax kan mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax kenn mënta wax lépp. Bi malakul mawti waxee loolu, ca saasa Sayyidina Jibril alayhi salaam dal dina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: "Inna Allaha ishtaaqa ila liqaik", ay araadahu, Yàlla dafa nam ma dajeeg yow. Waaw, lii ana lu ko gën a kawe, ana lu ko gën a neex, ku toll na Yàlla yëkkatib jaamam ba mu toll ko foofu, ba mu naan da koo namm, daa bëgg a dajeeg moom, da ko bëgg a gis, sallallahu alayhi wa sallam. Ca saasa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dal di wax malakul mawt alayhi salaam ne ko: "Imdi lima umirta bihi", dalal di def li la Yàlla digal. As-Suyuti nettali na ci Tazyinul Araik ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu noppaloo, malaaka yépp a ko jullee, te loolu mësuñu koo defal benn yonente alayhim salaatu wassalaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci darajaam ak màggaayam fi mu toll, suñ boroom may na ko ëllëg moom mooy kii rammu jaam ñi. Ndax bu ñu taxawee 40 at yoo xam ne kenn du wax, kenn du yëngu, ndax njàqare akum tiit mu jéggi dayo, moom sallallahu alayhi wa sallam mooy mujj ñëw ci suñ boroom subhanahu wa taala, ñaan ko mu tàmbali àtte bi. Bu boobaa kenn ku ne boppam rekk lay tal, di ñaan Yàlla yërëm ko, ba ci yonente yi sax seen bopp, salawatullahi wa salaamu alayhim. Mennum sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ciy tal aw xeetam di ñaan Yàlla mu yërëm leen. Ana kii kon luñ ko mën a faye, luñ ko mën a defal lu mu rëy rëy, du tax nu dab xàqam sallallahu alayhi wa sallam. Kon nun jullit yi war nañuy sant Yàlla bés bu set, ñun ñi mu boole ci xeetam, rawatina nag ci bés bi nga xam ne ci la ko wàccee àdduna ngir yërmande jaamam yi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Sunu borom subhanahu wa taala lu nu ko sant du doy. Moo tax ci bés boobu warteef la ci nun ñu yokk li nu ko daan sant. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu nu ko lëggéeyal du doy, lu nu ko mën a defal du nu dab xàqam. Kon warteef la ci nun bu bés boobu agsee ñu dundal ko ci lëggéeyal ko, donte moo nu war bés bu set. Amut lu nu Yàlla defal lu gën jëmm ji moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon bés bim nu ko wàcceelee lu mat a fàttaliku la, lu mat a màggal la, lu mat a bége la, lu mat a sagoo la. Sunu borom subhanahu wa taala dafa bëgg yonente bi lool sallallahu alayhi wa sallam, ba noo mel ci yonente bi rek mu mel ko ci yow moom Yàlla tabaraka wa taala. Loo ko lëggéeyal lu mu tuuti tuuti, Yàlla fay la ci lu la laneen mënuta may. Guddi mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam lu màgg la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ci ganee àdduna moo màgg lool, ba tax na màggal ko moom guddi gi li ci nekk ci ay njariñ kenn mënu ko natt. Gaay yi Yàlla yi wax nañu ci lu bari, waaye mënuñoo indi lépp. Waaye nag ñun ñi ñu war a tegtaloo mooy mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi, ŋànk diine ji di ko sàmm bu baax a baax. Waaye dañuy jukki ci ñooñu rekk indi lenn ci li ci Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu wax.
Boo yëree Jazbul Qulub li Allaamil Ghuyub, Cheikhuna Alxadim radiyallahu taala anhu, gannaaw ba mu nettalee xew-xew yi am ci guddi googu, muy yu am solo te keemaane lool, waaye xataayu waxtu wi tax na duñu ci mën a jaar. Cheikhuna da caa teg ne: mawliduhu muazzamu mubaarakun muxtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi. Mu ne moom Cheikhuna Alxadim, guddi googu nga xam ne ci la ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna, guddi gu màgg la, guddi gu barkel la, guddi gu ñu xormal la. Mu ne màggal guddi gi nag day lu war ci képp koo xam ne fekk na la ci kaw suuf. Li tax nag màggal guddi gi di lu war mooy njariñ yi mu làmboo. Moo tax mu teg ca ne: taadimuhu bis sunnati yaquuduna lil jannati bihi izdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. Mu ne màggal guddi gi ci nu dëppook sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ànd ceeg yéene ju sell, dañuy wommat ba tàbbal nu àjjana. Mu ne day waral tamit Yàlla dolli nuy xéewal. Mu teg ca ne: fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtarimaw wa azimi. Mu ne ku màggal guddi gi deefu la xisaab yowmal qiyaam, maanaam kenn du seet say jëf bu bés penc ba, da ngay jàll, dara du la tardeel. Moo tax mu teg ca ne kon defal li guddi gi yeyoo, muy wormaal ak màggal, faxtarimaw wa azimi. Mu teg ca ne: fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi gayri wahami. Mu ne képp ku màggal guddi gi, mel nga ne ku teewe woon xare Badar, ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex ak noone lislaam yi ba sa bakkan des fa, mooy fa ka shahidin shahida. Mu ne nag lii mu wax fu wér la ko teg, bi gayri wahami. Te bokk yi, dee ci xareb lislaam bokk na ci daraja yi gën a kawe, rawatina nag xare boo ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te màggal guddi gi da koy maye. Kon lépp lu lay may daraja jooju lu mat a fonk la. Cheikhuna Xadim teg ca ne: fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara almufahami. Donte benn dërëm rekk ci sa alal nga def ko ci màggal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, di nga mel ne ku teewe woon xareb Xunayn ak xareb Badar di dimbale ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhuna Xadim nee na: fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafira bima yudimu lbushara wala yulaaqi darara yowma ijtimaai l umami. Mu ne képp koo xam ne teewe nga guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, di ko màggal, di ci bégale ci ay ñam, moo xam muy lu saf suukar wala yàpp, nee na na nga xam ne Yàlla dina la ci faye loo xam ne di nga saxoo mbég fii ci àdduna, te ëllëg yowmal xiyaam doo fa dajeek jenn lor. Teg na ca ne: fa man taaman hayyaa liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami. Ñi nga xam ne dañuy jàng alquran, xasiida yi, di def zikrullah, di salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngir màggal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi nee na ñooñu képp ku leen waajalal aw ñam di nga làq yiw ya gaay Yàlla yi amoon. Mu ne moom Cheikhuna Alxadim: wa man ala cheyin qara mawlida sayidil wara tabarrukan fa sayara numuwahu bil fadgami.
Guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ku ci jàng dara ci alquran wala qasaid wala dikrullah wala salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, tafli ko ci loo xam ne da nga caa bëgg ak yokkute, di nga ca gis ak yokkute gu fees lool. Mu teg ca ne: wa in ala ma in quri mawlidu xayri lbashari fa shurbu bil mutahari yakuffu kayda almurgami yunawiru alqalba alsharab min dalika alma bil mujab walqalba yuxyi duna aab wa an shaqain yaxtami. Li ngay jàng ci guddi gi, muy guddi mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam alquran la wala qasaid wala dikrullah wala salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne boo ko taflee cim ndox, ndox moomee boo ca naanee dina defar sa xol, aar ko ci yéene ju bon, sellal ko, leeral ko, dundal ko ba dootu amati benn ayib. Mu ne ndox moomu tamit naan ko day tax a fegu ci texee di, maanaam ku ko naan da ngay texe. Cheikhuna Alxadim nee na tamit: ixyaau mawlidi albashir yaxmi l iyaala wa duyuur fihi shifaun lissudur li kulli haadin yantami. Mu ne dundal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam day aar njaboot gi ak dëkkuwaay yi, di saafara jàngoroy xol yi. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, li guddi googi làmboo ci ay njariñ mënuñoo wax lépp, waaye dañ koy tënk ci loolu rek. Màggal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, li ci nekk ci ay njariñ, nañu xam ne kenn kenn mënta wax lépp, waaye lii nu jukkee ci waxi ku tedd kii di Cheikhuna al Xadim war na noo doy sëkk ci fonk guddi gi te di ko màggal nu dëppook sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu ko Cheikhuna al Xadim leerale. Bokk yi, kon bum ñu raw mukk, nanu ko waajal te fas ko yéenee dundal na mu gën a selle, na mu gën a rafete. Lu amee nii nag njariñ te benn yoon lay ñëw ci at mi te ci diir bu gàtt lay doon, waru na koo sàggane, ndax ku mu rëcc mën nga koo bañ a fekkewaat. Moo tax saa bu nu Yàlla defalee nu fekke ko rek, ñu war di ci profito ngir defar ci sun tey ak sun ëllëg, ndax xaj na ci. Yàlla nanu ko yàgg Yàlla fekkeloo ay at yu baree baree bare, te def nu di ko màggal nu dëppoo ko bëggam, te mu di ñu ci nangul ci darajey sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sallallahu ala Muhammadin.
ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي.